Salut chers internautes et amis fidèles de Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Tey dañu am mbégte dem seeti koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni fit bee rëy, ndax fit bi rëy weesuwul mu jël Adamo Boss des Negri ne moom mooy Adamo bu Sénégal. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko nuyu internet ci balaa ñu tàmbale. Ñoo ngi lay nuyu, Adamo.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu Sénégal ñëpp, di nuyu fi mu jógee, di leen nuyu waa Sénégal 7. Xam nga waa am fit rek.
Waa am fit weesuwul loolu.
Ba pare ba léegi dañ ciy focus di si gën a continuer. Waaw.
Mais lan moo tax nga jël sa bopp choix, amoo kenn koo choisir ku dul Adamo?
Non, affaire bi nag demeewul woon noonu de. Dama live benn jour. Bi may live benn jour, def ma effet Adamo bi quoi. Ma jéeg ba saag laal effet bi, live bi yéeg. Ma xëy ñëpp di ma woo ne ma naa continuer parce que voix bi daa nduroo yooyu noonu. Ci laa commencé continuer. Noonu la commencé quoi ba léegi nii.
Mais loolu jàppaloo ni risque la?
Non, du risque ti man de.
Parce que des fois tamit dañu dugg ci say live, gis ngay saaga et trucs de ce genre. Du risque ci yow?
Ñi ma saaga laa saaga, ñi nga xamante ne dañ maa saaga.
Mais am na ñoo xam dañu yëg sax live nga naan leen ay comme ni ko Adamo defee wàccal.
Parce que waaw, dama koy def parce que ñooñu dañuy wax, da nga leen di laaj, ñu lay wax yeneen wax yoo xamante ni bokkut ak li nga leen laaj. Comprendre nga? Mais man ñi ma saaga ci boppam ñooñu laa saaga. Am ñoo xam dañuy yéeg wax ak man normal, ma wàccee leen.
Jotuloo ci ay menaces wala?
Façon menace bu nekkee maa ngi koy dégg.
Ah.
Lépp. Gis nga max bi ma yor.
Moo tax ngay takk masque?
Max laa yor, dama koy takk Balaa ñu may rey si àll bi.
di làqatu. Ok, mais début bi c'était comment? Est-ce que yomboon na début bi ngay toppandoo Adamo, après ñu ñëw ci menaces yi?
Début bi quoi. Non, yomb na, yombul nag. Parce que da ngay indi kanam gi, da ngay indi fem bi, indi voix bi. Mais damaa def rek gars yi apprécier.
Waaw. Ci say parents tamit, est-ce que yomb?
Non, waxuñ dara.
Waxuñu la?
Waxuñu si dara. Saaga yi daal lañ ne naa ko arrêté. Parce que saaga yi mooy loolu.
Yi ngay toppandoo wala?
Non. Saaga yi daal lañ bëggul, bëgguñu may saaga, ñu may saaga. Moo tax saagaw ma. Mais boo yegee si live bi saaga ma, naa la wax loo xamante ne ni dootoo ma saagati.
Danga leen di saaga daal, ku la saaga nga saaga.
Ah.
Adamo bi ngay toppandoo nekk fi de, moom mu nga ba fële.
Mais man tafuma vidéo jàmbur, tafuma ay lumatifu jàmbur. Kaawuma ay kaaw yu metti.
Kon toppandoo
comme ni Adamo. Waaw, mais man ñu sama waa live.
Kon amoo fit.
Non, pas mais loolu xaawi sutura la, du ma ko def. Adamo nag moom loolu moom moo ko sañ a def. Mais man lu sama fit moom eggul foofu. Mais li may ki ma koy du ma toppandoo ma koy def. Damay continuer di ko def parce que am naa talent bi. Waaw.
Yéen ñaar déggante ngeen?
Non, dégganteeguñ de. Fallou Benjamin daal moo ne dina def ñu déggante. Parce que Iman keroog dafa envoyé message naan ko boss bu yëmbal affaire yooyu noonu, te mook Iman dër bi la. Ñoom ñaar mosuñoo jubóo.
Wax dëgg yàlla.
Voilà, muy léegi nag Iman moom moo ma tooñ.
Iman moo la tay la.
Moom moo ma tooñ parce que waxuma ko pour mu envoyé ko message. Moom moo dem envoyé ko message. Après ma ne ko
Mais est-ce que da ko doon def pour lu baax rek?
Non, peut-être da ko doon def, wax naa ko, nee naa ko lu baax rek moo si dugaloon, mais mënoon nga bàyyi noonu. Parce que waxuma la pour nga def ko.
La moo tax bëgguloo woon mu def ko?
Non, bo damaa xam ne bu ko envoyé message wax ko ko, par force Adamo lu ñaaw la koy tontu.
Léegi lu la leer di Adamo tontu na ko?
Non, Adamo ñëpp ko xam.
Dafa war a sawar ci nit di ko seetaan kay.
Non, war na ci sawar, mais ki ci ñëw la, ki nga xamante ni moo ci ñëw la.
nit di ko kii Mais mën nañ fa jaare ñoom ñaar juboo. Adamo xol bi dara nekk.
Ñoom ñaar dañoo gën a noonoo instant yi nii. Ñoom ñaar dañoo gën a noonoo.
Léegi lan ngay wax Iman ci loolu?
Non, Iman moom mun aw ma leen lu ma ko, maanaam lu baax rek la doon def quoi, comprendre nga. Moom maanaam ñoo bokk koñ, bokk lépp, mu doon def lu baax. Ba lu bon fekk ko ci.
Mais lan la ko Adamo tontu?
Non, loolu lu ma ko wax.
Non, lan la ko Adamo tontu? Parce que daa mel ni Adamo li
Gars yi bëri nag ñu ngi naan naa def vidéo pour di saaga Adamo yooyu noonu, ma ne leen non.
Saaga Adamo, lu tax ngay saaga Adamo?
Ñu bëri loolu lañ wax.
lan la Jote ak yow? Mënuloo toppandoo Adamo wëlbati
di ko saaga, mënta nekk. Ñu bëri loolu lañ ma wax.
Am ñu ay kilifa yoo xam dañ maa envoyé message suuf. Man affaire bi dafa ma jëlee sax kaw.
Dañ lay envoyé message.
Envoyé ma message suuf ne ma.
Pour nga clash ko quoi.
Ne ma pour non, pour ma bañ ko clash, parce que ñi dugg ci live bi ñu naa ma pour ma saag ko. Mais kilifa yi dañ may envoyé message suuf ne ma loolu bu ko def, parce que ñun dañ lay suivre ba fajar.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Bu gars yi dañ may suivre ba 5 heures du matin wala ba 4 heures du matin, ma soog a fay live bi tëdd. Kon du ma ko saaga. Mën naa déggal ñooñu. Te tamit dama am ay waajur.
Mais saaga bi tax Saaga bi sax dafa warul, parce que mënuloo ñëw tamit di toppandoo nit ki pare
Ba pare di ko saaga. Loolu la quoi.
Mais le fait que nga ko toppandoo nit nii, ça te fait plaisir?
Ah waaw, plaisir kay. Man damay sawar sax di toog di live.
Mais lan moo la neex ci Adamo?
Non, Adamo dara, maanaam dara quoi. Man sama jëm rek a ma neex, mais maanaam toppandoo bi ma koy toppandoo ak gars yi ni ñuy reetaanee.
Ah.
Di ma bégloo, di ma Waaw, di ma soulager quoi.
moo la si. Parce que keroog ñoo ngi seetaan sa benn live, am benn.
Te ñoom kese reetaan.
Waaju tëdd ak soxnaam, mu naan moom fan yëpp ngi bëgg a dugg si sa live.
Waaw, mënu fexe ba yéeg quoi, waaju baax quoi. May na ma sax benn ensemble.
Ah. Kon yaa ngi ci yëg sa bopp nii.
Non, tuuti tuuti rek.
Ah, war nga fay Adamo de.
Tuuti tuuti rek.
War nga fay Keroog am na ko dugg may la ay saabu.
Adamo du ma ko fay. Non, saabu kooku daa yaakaar du ma sangu. Kooku loolu la jàpp, te man damay sangu chaque jour.
Kooku dafa baax rek nag dugg di la may.
Kooku dafa jàpp ni man du ma sangu.
Ñu dégg la sànq ci ay biir wax nga ni doo taf photo jàmbur. Aussi doo xaawi sutura jàmbur. Lu tax loolu? Parce que gis nañ TikTok bi, ñu bëri loolu moo leen di may ay vues. Ñu bari ci loolu la ñu dox. Lan moo tax yow nga Ne loolu doo ko def waaw?
Pour di taf. Non, man bu fekkee man loolu moo may may ay vie, wala loolu mooy tax ma egg fenn fi, kon ma xam du ma fa egg. Loolu du ma ko def. Dama am ay waajur. Du ma taf photo jàmbur. Dañ may envoyé nag, dañ may envoyé ay affaires yoo xam mën naa koo taf, te du ma ko tafee Sénégal yëngu, mais du ma ko def. Ku ma ko envoyé ma ne la lii du ma ko def. Waaw.
Ñiy def loolu, lan nga leen di wax en tant que jeune?
Nañ ko bàyyi parce que nañ ko bàyyi, parce que loolu xaawi sutura jàmbur la, loolu moom rafetul. Nañ ko bàyyi quoi, parce que loolu ci mbon la bokk. Waaw.
Ban message ngay lancé Adamo?
Adamo.
Xam naa ne dina la seetaan ndax day seetaan.
Adamo, benn message rek laa koy lancé: bos bu yëbbal boo nekk ni toog te gars yëpp boobu la ñuy wër quoi. Bos bu yëmbal.
Kon Léegi instant bi dañ koy kii woon.
Bos bu Sénégal, bos bu yëmbal.
Kon Adamo day xaar.
Gars yëpp mën nañuy topp.
Kon Adamo day xaar.
Ay ñoom jàpp soo Fallou Benjamin waa Randam, fi mu ne le 15 bi février man la ñuy xaar. Kon bos bu yëmbal la waa Sénégal di topp.
Laay, kon Adamo dafa nar a xaar nii.
Non, day xaar, moom nay nekk bos bi Italie xaw ma Espagne, moom moo ko fa am, mais fii man maa ko fi am.
Da nga bëgg a nangu buzz Adamo.
Non, nangu ma ko, moom na am buzz foofam, man ma am sama buzz fii.
Nga ne Instant bi waa Faramaare ni yow la ñu topp.
Waaw, waa Randam ñëpp man la ñuy xaar le 15 février incha Allah, dañ faa war a dem yëngal ko.
Maa ngi bëgg a jommi de.
Incha Allah. Waaw.
Adamo, yow gis nga Adamo ñi koy seetaan ñëpp.
Mais ñi koy Live Adamo day fees del, waaw, loolu yëpp ñu ngi koy gis.
Yow gis nga live Adamo yow. Mais xaaru Un jour tamit mu invité la, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo.
Mais nañ ñu may tuuti rek. Loolu lépp mën na mën na nekk tamit.
Tamit dara yéen ñaar ngeen jàkkaarloo.
Ba tey mën na nekk.
Ñu wax léegi ci menaces yi, parce que yaa ngi wax sànq nga ni da ngay recevoir ay menaces.
Moom Ay message wu da ngaa war a deew ak dinaa la rey ak fu ma la gis ak yooyu yëpp maa ngi koy gis.
Lan moo waral menaces? Mais lu waral loolu? Lu waral ñu lay menaces?
Affaire Adamo may toppandoo. Adamo, Sénégalais yi xaaj bi dañ koo bañ. Il faut gars yi xam loolu. Dañ lay seetaan mais bëgguñu la. Dañuy seetaan Adamo de, mais bëgguñu ko. Parce que commentaire mi xanaa doo ko lire.
Si.
Waaw, mi ngi noonu. Dañ koy seetaan nag mais bëgguñu ko.
Moo tax yow buñ lay seetaan mu mel ni Adamo la ñuy seetaan.
Léegi man mu mel ni Dañuy jàpp ni man sama xol ak man sama lépp Adamo la, te demeewul noonu. Dañu leen di bëggal rek mooy loolu.
Mais da nga fan Adamo, moo tax nga koy topp.
Faaw ma ko de.
Ah, kon loo koy toppandoo wee nag?
Non.
Faa woo nit ki di ko toppandoo.
Faaw ma ko de. Mooy dox di faa Adamo yow tamit.
Ah, mais foo faawoo ko, ñi fi liveur yi fi nekk bëri na. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Mais yow t'as choisi Adamo.
Man maa ko choisir, mais du cadre fan.
Xam nga Yaa wax faawoo ko ne buy saaga yow lay saaga, man moom.
Na ma saaga.
Ëttën ma ci.
Na ma saaga, amu problème boobu de. Bu ndee jàmm min jàmm, bu ndee saaga min saaga, mais faaw ma ko, dawul sax sama yaram, te dama koy toppandoo di ci soulager wu, nekk sama jàmm.
Mais bu ko neexee mu ne la bu ko toppandoo.
Loolu c'est impossible.
Parce que turam la, turam nga jël.
Mënta nekk. Man maa tudd ma Adamo de, boss des nigri. Général boss.
Moom tamit noonu la tudd de.
Voilà.
Moom tam noonu la tudd de.
Ah.
Mënoo di toppandoo nit ki ba pare nag ne faawoo ko.
Wala sénégalais li ngay menacé moo tax nga bëgg a ruux?
Billaahi, billaahi, faawuma ko. Sénégalais yi, man maay toppandoo Adamo, man ci boppam maay toppandoo Boss des Negri, man ci boppam.
Mais mu jaral la ñu lay menacé ngay takk masque.
Boss bu yëbal bi ngeen dégg man la.
Tamit est-ce que jar na ko tamit? Ñu waxante dëgg tamit.
Pourtant damay takk masque nii rek, mais ragaluma de.
Ah, masque da ngay takk moom, fooy dem masque ngay takk.
Fu ma jëm moom
Parce que le fait qu'on te menace ba pare, yow menace yi mu lay menacé, ça ne te fait rien, yaa ngi continuer di kii. Est-ce que
Damay continuer chaque jour.
Nekkuloo di mettre en danger tamit sa vie tamit?
Waaw. Bàyyi naa ak Yàlla sama borom, sama bopp bàyyi naa ko ak Yàlla.
Mais empêché wu la activité yi nga doon dox, yaa ngi koy dox, fi nga war a dem yaa ngi fay dem, boo bëggee génn da ngay génn.
Fépp damay dem, fu ma war a dem dama fay dem, fi ma dem dem yëpp dama fay dem. Man wax ji gars yi wax ak dama dina fu ma la gis ak ay yooyu noonu ak yooyu noonu yëpp déranger ma, fu ma bëgg a dem dama fay dem.
Et depuis nga commencé toppandoo Adamo, ban moo lañ la ci wax boo xamante ne nii metti na la ba mënuloo ko fàtte?
Du jeex.
Wala nga dund ci loo xamante ne nii metti na la, mënoon na la décourager mais découragé wu la.
Mooy maanaam buñ ma saagaa.
Ok.
Waaw, comme buñ ma saagaa nii quoi. Mos naa yéegal am ku ma yéegal koo xamante ne day toppandoo Adamo comme noonu quoi, mais maa gën a am talent. Mu saaga ma saaga bu ñaaw, te boobu maa ngi gis sama yaay mi ngi seetaan live. Bëgguma loolu quoi. Noonu la demee.
Des fois sa yaay dafay seetaan.
Sama yaay da koy seetaan.
Mais nan lay dundee saaga yooyu?
Non, man dama koy rusa sax xool, barki alxuraan. Dama koy rusa xool quoi. Waaw.
Tey jii lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy dugg ci live jàmbur di saaga? Am na ñoo xamante ne ñoom seen àdduna yëpp dugg ci live jàmbur saaga, dugg ci live jàmbur wax wax bu ñaaw.
Nañ ko bàyyi parce que man ñoom
Est-ce que loolu am na?
Sénégalais yi boo toppandoowul Adamo sax.
Loolu laa wax.
Di toppandoo arab bi sax dañ lay saaga. Maam ñoom seen xol yi ñoo bon, dañ lay saaga. Waaw.
Mais loolu est-ce que rafet na?
Rafetul loolu moom, saa ay saaga nit te saagawu la, man yaa gën ndey wala yaa gën baay. Loolu rafetul, rafetul moom.
Sa yaay mësula ñëw mu ne la ba ngay bàyyi parce que saaga yi wala?
Non, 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 dem si guddi rek la doon wax. Ay saaga moom bàyyi ko rek, bu saaga ku la saaga bàyyi ko.
Bàyyi ko ak
Mais loolu laa mën da supporter quoi, nga taxaw di ma saaga nii.
Mais ku la saaga nooy def?
Waaw, wax lu ñaaw rek.
Ah, da ngay fay.
Boo ma saagaa ci live bi dama lay wàccee ba nga wàcc, li ma la war a wax yëpp dinaa la ko wax. Comme ça du ma ñëw ne la nangam nangam tànn. Mais naa la wax wax boo xamante ni yow dootoo ko fàtte. Parce que sama yaay bëggul ma saaga quoi, mais wax ma lay wax mooy raw saaga.
Ay waxi sew.
Waaw.
Macha Allah, mais fan yi gis nañ ni live yi tar na de, gisoo kaay?
Non, kaay.
Kaay ah.
Ak kaay yi ñuy traité rek.
Ah, mais
Kaay yi métti yi moom duñ ko traité quoi, kaay dañuy rey si àll bi rek, kaay yi métti yi duñ ko traité.
Mais kaay yi tamit doy na waar de.
Waaw, kaay yi doy na waar.
Ban kaa nga ci traité di? Instant ban ci ban kaa nga nekk?
Yow koo dugal ngay wër, doo ma dugal de.
Nekkuma dugaluma la de. Kaa yi bëri na, gis nañ kaaw anim Amina Poté, kaaw ñeneen ak ñeneen, ay bébé Binta, affaire yooyu, mais gisuñu la, yow tamit da nga ci war a wax.
Ay bébé Binta. Ah, bébé Binta moom. Non, bébé Binta wax naa ci. Du ma ko yërëm quoi.
Ndeysaan.
Nee naa na ko gars yi soutenir yooyu noonu. Bébé Binta daal wax naa ci moom. Waaw.
Lan Ah, lu tax?
Amina Poté sama yoon nekku ci.
Mais Amina Poté tamit war nga ci wax, sénégalaise la.
Non, non.
Moom ak Malick Naar.
Sama yoon nekku ci. Amina Poté Malick Naar.
Coow li xaw na kii de. Adamo nag wax ci nag.
Non, du ma ci wax.
Xëy na nga mën ci dara.
Amina Poté man daa am kaay yu may dugg ak yu ma dul dugg.
Mais kaawu bébé Binta bi nan nga ko gisee?
Dafa metti. Bébé Binta ak nu mu demee.
En tant que jeune, xam nga. Nekk marié, nouveau marié, xam nga. Am ay wax yoo xam ne yu sew génn na si, nan lan nga koy wax?
Xam nga benn Binta, bébé Binta dafa yàgg si réseau yi.
En tant que frère. Dëgg la.
Dem ba mag. Ba am jëkkër. Kenn xamalu la dara.
Mësu ko xamal Dëgg la.
Nga am jëkkër même pas xawma une semaine, 2 semaines, am lu génn. Loolu dafa metti. Kum daloon tamit dalay metti. Mais na muñ rek. Njëkkeewu ko fi te du ko fi mujjee. Waaw.
Ah, tey jii lan nga wax yaayam ci loolu mu def?
Non, yaayam moom da koo tooñ. Yaayam da koo tooñ de. Da ko war a may jàmm nag, may ko aafiya quoi, comme moom li jëntiwu ko. Da koo sànni woon ak yooyu li gars yi wax. Ba mu dem ñu for ko ba mu màgg ba toll ni mu toll. Bañ may ko jëkkër, kon noonu la waroon neutre rek bàyyi ko. Waaw.
Macha Allah. Tey jii am na parents yoo xamante ne ni mën naa ni ñooy yàq sax Seen vie wu doom. Tey jii ban lan nga leen di wax? Parce que bu ñu la déggee ci biir ay wax, yaa ngi wax sànq, yaa ngi tudd sa yaay et truc, cela veut dire que ni am na benn complicité boo xamante ne nii am nga ko ci sa diggante ak sa waajur bu jigéen.
Waaw, parents yoo xamante ni.
Des fois ñooy yàq seen vie wu doom yi parce que.
Waaw, loolu bari na fi nag, parents yi yàq seen vie wu doom bari na fi quoi. Damay jàpp ni rek xanaa dañoo bañ seen doom yi. Non, des fois da ngay jur sa doom ba pare da doo ko bëgg.
Loolu doy na waar de.
Am na de. Wër na Yàlla. Da ngay jur sa doom ba pare defe moom sàmbalaa nii, bëggoo ko.
Mais loolu grave na de.
Barke Alxuraan am na. Dañ koy gis.
Ah.
Waaw.
Mais yow kaa boobu, est-ce que doo ma ko kaata?
Non, duma la ko kaa nag, mais ñun dañ koy gis.
Jur sa doom nii bëgguloo
te bëggoo ko. Dafa am.
Mais Lay mais muus bi sax dafa bëgg doomam.
Waaw, mais am na ñu bëggul seen doom parce que bébé Binta, boo xoolee li ko dara moog yaayam, kooku yaayam bëgg ko. Jur sa doom sànni ko, kooku da nga koo bëgg. Sénégalais yëpp xam nañ ni bëgg ko parce que mënoo jur sa doom ba pare nga ne da nga kaa bëgg di ko sànni, ñu koy for. Teg si nga dem ba ñoo loolu feeñul, mu dem ba màgg, nga ñëwaat indil ko beneen problème, wax Sénégalais yëpp ko xam, kon kooku bëggoo ko.
Après elle a regretté.
Ah, regretté waaw weesu.
Mais sa Adamo, sa doomu ndey, waroon na génne kaa boobu.
Kaa ban?
Kaa boobu noonu moom moo ko génne.
Kaa bébé Binta.
Waaw.
Bébé Binta moo ko def.
Nu mu ko defee?
Ah, moo ko wax de.
Mais yaayu bébé Binta moo ko contacté, non?
Mais après bébé Binta tam da ko contacté.
Donc cela veut dire que
Adamo moom, tey laa lay wax benn affaire. Kaa bu gën a garaaw ci àdduna bi moom moo koy tasaare. Moo tax ñi koy toppandoo ñëppay am problème.
Ah, moo tax am nga problème bu génn. Moo tax yaay ni am.
Kaa yi gën a garaaw yëpp moom moo koy tasaare.
Mais est-ce que tamit c'est normal nit di étaler vie privée am ci réseaux sociaux?
Non, loolu moom rafetul. Maam yow sa vie privée quoi, sa vie privée la, da nga ko war a sàmm.
Kon yow ak lu la nit mënti fay ci àddina, bu ñëwee wax la vie privée am pour nga wax ko, doo ko wax?
Non, ça dépend ci vie privée rek.
Bu fekkee lu
Maanaam man maa génneewul ay sexe ak ay yenn yenn genre yi, am na yoo xam génnewuma ko. Loolu xawi sutura la. Loolu man bu ma ko defee sax suñu waa kër génn si man. Comprendre nga? Imagine man am naa rakk bu jigéen. Léegi bu amoon vidéo wala dara nag, ñëpp ës.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Génnewuma loolu, man loolu nekkuma si. Waaw.
Pour ñi lay menacer nag, loo leen di wax?
Ñi may menacé, maa ngi nii, nañ ma nokk. Loolu rek laa leen wax, man du ma leen a xiif instant yi nii.
Ah, boo leen xiifoon doo sol masque.
Billaay dama leen a xiif.
Da ngay daw.
Yow sama loxo yi xanaa.
Yow ay Masque moo masque, yow bañ na ko ba masque ngay takk. Ki takk masque moom Voilà.
Mais takk masque xam nga rek. Xam nga wax jeeg yooyu noonu rek moo tax. Sama koñ sax bu ma fay génn max laay takk.
Mais dinañ la xàmmee est-ce que parce que yow booy def Adamo
Dama koy dindi, mais fan yi dama ko commencé dindi.
Lu tax?
Xam nga man comme ça ma ne dinañ ma xàmmee. Keroog sama rakk dafa dem ñaari tali, yor Jakarta la yor. Muy dawal ba si yàgg ñaari gaan bëgg koo téye, na ko yow yaay rakk Adamo boos bu yëmbal. Xam nga kon ñooñu xàmmee sama rakk buy toog ci ginnaaw, bàyyi may takk max rek.
Affaire yi toll na Kon affaire yi toll na foofu.
Waaw.
Mais sa doo arrêté kon puisque ay.
Non, du ma arrêté.
Nga veiller ci sa sécurité tamit.
Xalaatuma ko sax. Maa man sama xel may ma loolu.
Say waajur duñu tiit, tiituñu wala dara?
Xalaatuma ko, non, ban tiit moom tiit.
Tiituñu ci loolu, le fait que ñu lay menacer wala?
Jàmm rek laay am, barke alxuraan.
Sa relation ak sa yaay?
Sama relation ak sama yaay, waaw, jàmm rek. Sama relation ak sama yaay mënuma see dugg, loolu daa garaaw.
Ndax mënoo si dugg?
Billaay mënuma see dugg.
Mais lan moo tax?
Loolu da ngeen ma fi jooyloo rek te loolu laay bañ.
Non, bëgguma la jooyloo ma la de.
Waaw.
Dama la laaj rek parce que sànq ba tey maa ngi la gis nga su ma waxee sa yaay am noo réagir en fait, moo tax ma laaj la sa relation ak sa mère.
Relation ak sama yaay mënuma si dugg.
Da ngeen jegeyantoo mu ëpp?
Waaw, sama gaañ la, sama xarit la.
Ndeysaan, yow yaa tax.
Maa moom nii lañ, non, du ma taaw de.
Ndeysaan.
Digg laa, mais sama xarit la de, sama lépp la.
Ndeysaan, lan nga
Su ma amul sax mooy yëkkat jox ma.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, tey lan nga koy wax?
Kontaan ci moom rek, bég ci moom, ne ko mu yokk ñaan yi. Dama ñaanal rek moom lépp na ko am.
Ndeysaan.
Waaw.
Sa papa nag?
Ak sama papa.
Sa papa Des fois du Xiire ne la nga bàyyi.
Sama papa mooy lépp. Musuma dóor ba mu juddoo ba tey.
Kon yow dañ la bàyyi ci li nga nekkee. Moo tax nga nekk si réseaux sociaux yi, nit ñi Naan leen ay wàccal di saaga nit ñi.
Non, non, même pas. Sama papa bu ma juddoo xam-xamee ba léegi, man musuma dóor. Loxo musul te.
Ndeysaan, yaa ngi jàng?
Non, bàyyi naa jàng bu yàgg.
Ban classe nga bàyyi?
Classe nante yi.
CM2.
CM2 da laa bàyyi.
CM2 nga bàyyi.
TikTok bi ñi ngi gis ñëpp ay CM2 lañ bàyyee.
La moo tax nga bàyyi jàng?
Non, dara.
Moo tax nga teel a bàyyi?
Teel a bëgg dërëm rek.
Ok, donc à part TikTok bi nga nekk di tooñ ñi, da ngay liggéey?
Waaw, sama papa jaay ko oto la, parking am laa nekk. Dañuy def ay location voiture lépp. Waaw.
Macha Allah. Parking ba noo fay dundee ak Adamo bi?
Parking bi dama faa gëj nag instant bi.
Ndax lan? Ah, parce que instant bi laa fi ngay toog ba 5 heures du matin.
Damaa gëj parking. Yee, chaque jour ñu woo ma. Boo fi ñëwee nii, boo fi ñëwee naa. Am ñoo xam dama leen a xam quoi, bu ñu yégee ma daggaleen ne leen si suuf quoi, comprendre nga? Léegi chaque jour ñu woo ma rek, instant yi gëj naa fa de. Mais xam naa naa fa dem fan yii, incha Allah.
Incha Allah. Yaa ngi yëg sa bopp si TikTok bi? Xaalis yi mu ngi dugg?
Waaw, ndànk-ndànk rek.
Ay ñaata?
Non.
TikTok bi moo lay fay wala des fois da
Gars yi ñoo may dugg, gars yi dañuy kontaan rek roof ma xaalis.
Ah.
Ku ci mel ni Babacar Dambal TV.
Ah.
Waaw.
Amadou, ok, est-ce que duñ commencé kon di TikTok?
Gars yi dañ may envoyé xaalis de.
Ay ñaata?
Ay 20 000, ay 10 000, ay mais yu ndaw ndawaan rek, mais xam nga loolu du xaalis, weccel la.
Parfois tamit ñu ñëw ñu jox la yére ne la.
Waaw, dañ may jox yére.
Moo tax daal nga Lépp ci barke Adama.
Ay ñoom Mislin. Yére bu ma sol nii sax moom ma ko jox.
Lépp ci barke Adama.
Non, pas barke Adama.
Ah, barke Adama la kay, ndax moom ngay toppandoo.
Adamo.
Nangul rek. Ah, nangul rek yow esa buñ la coppalee sax da nga war a compal Adamo nag.
Adama moom ëpp xaalis. Adama moom ëpp xaalis.
Macha Allah. Tey jii lan ngay wax sénégalais yi?
Waaw, di leen wax naa leen nañ bàyyi kii bi rek. Nañ ma bàyyi mu dund nekk si jàmm. Loolu rek laa leen di lancé. Te bàyyi ay menaces. Menace moo baaxul. Bu ma mën nañ maa menace. Ma kii ko, capturer ko, dem porter leen plainte. Parce que ñi may menace ñëpp saagaw ma leen.
Loolu rek nga leen di wax.
Sénégalais loolu rek laa am lu ma leen wax, parce que ñoom loolu lañ may wax. Dañoo jël intention boo xamante ni maanaam pour fuñ ma gis rek nokku ma.
Daal lay néewal doole.
Waaw, daan may néewal doole. Moo tax ma ne Loolu nañ ko bàyyi.
ay garde corps? Est-ce que dootu ay garde
Ay garde corps yu ponkal laa yor, dama leen a indiwul rek.
Ñoom Michel ah.
Ñoom Michel, ñoom Bas, ñoom Aliou, ñoom Tidiane, ñoom ñëpp ay samay garde corps lañ. Waaw.
Ok, donc da nga leen di xamal ni yow affaire yi da nga ci nekk juste rek.
Non, affaire dama si nekk pour foo nii rek, xam nga. Nekk si pour foo di bëggal Sénégalais yi ñuy diggu sama live. Ñooñ ci boppam dañ may woo téléphone sax naan ma live parce que dañuy reetaan loo. Man loolu laa si jublu, jublu ma si di xuloo, di xeex, di jël ay yëfu jàmbur di ko taf, mel ni maanaam mel ni ku dof quoi. Waaw, man jublu ma si loolu quoi. Ay kaf foo rek laa si jublu. Waaw.
Ok, merci beaucoup Adama. Ñu ngi lay remercier bu baax, di la wax nga tàggatu ak internet yi. Bu fekkee am na tamit message boo bëgg a lancer tamit, ñu may la ko, amul benn problème.
Comme kii le 15 février bi. Grand Théâtre, il faut ma lancer waale ko. Waaw, di tàggatoo ñëpp, di leen gërëm yéen tamit waa Sénégal 7. Xam nga, di gërëm suñu waa kër, sama ñoom yaay ak ñëpp. Waaw, lépp ñoom la quoi. Waaw. Loolu rek laay tàggatoo ak Sénégalais yëpp, nañ ma xaar minuit nag.
Le 15 février.
Non, le 15 février, Grand Théâtre, Fallou Benjamin.
Ah ok. Nga tey da ngay laaj minuit.
Minuit.
Kon yow daal Ay man, minuit moom ba 4 heures du matin.
Ma wàccee dëkk bi. Minuit Sénégal ma wàccee dëkk bi.
Ah, tey Amadou, xam naa di nga yéeg sax.
Te moom laa war a kaa nag, tey photom laay taf.
Man kaama, loolu rek laa bëgg, kaama dégg.
Tey moom laa war a kaa.
Ok, merci beaucoup Adamo, merci beaucoup chers amis internautes du Sénégal 7. Voilà, loolu la ñu indiloon tey, ñu àndoon ci ak Adamo Boss des Negri ah bu Sénégal. May remercier Amadou mi nga xamante ne moo nekkoon ci ginnaaw caméra yi, di remercier internautes yëpp, di remercier waa Sénégal, ah waa Sénégal 7. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.